Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi, di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal. Mbokk yi, bii mooy bindub 127, muy numéro 127 ci bind yi nga xam ne moom lañ jagleel naka la jaam bi def ba doon xaritu borom bi tabaraka wa taala. Yàlla nañu Yàlla boole ñun ñëpp ci ay xaritam. Ñoo ngi woon ci tudd ay nit ñoo xam ne day yoonu muñ ak sant ñoom dañ cee jaar ba bàyyi ci aw doxiin woo xam ne kuy ñëw seen gannaaw boo ci xoolee dana la yombalal nga mën a jaar ca woowee yoon. Ci histoire biñ mujjoon a jël, ñi ngi woon ci histoire yonent Yàlla Ayub alayhi salaatu wassalaam. Jeexalaguñ woon histoire bi, ñu ngi tolloon fi nga xam ne moom yonent Yàlla Ayub feebar ba gañe na ko, yàgg na ma ngay koy muñ, dem na ba ak ñàkk ak njabootam faatu, soxnaam rek moo nekk ak moom, nit ñi gàddaay nañ ko, alalam yàqu na, yaramam jàngoro dal na ci boo xam ne kenn bëggatu koo jege sax ba mu des soxnaam soosu. Ba soxna si sax àgg ci dem ci kër yi di liggéey ñu di ko fay ngir mu am lum dunde. Ba àgg na sax ci kër gum dem bëgg ñu jël ko sax, léegi kenn duutu ko jël ndax ragal feebaru Ayub bii, jàpp ne daal comme que moom soxna si mi ngi dem ci yonent Yàlla Ayub ba léegi feebaram boobee ko dal wóorul, mën na koo wàllee waate, ba looloo tax kenn nangootu koo jël. Mbir ma metti na, waaye ànd ak loolu lépp yonent Yàlla Ayub di muñ muñ gu méttee méttee métti, ba benn bis borom bi tabaraka wa taala daal di koy teggil nattu bi, ne ko dóoral sa tànk, da nga fa gis ndox moo xam ne ndox mu sedd gu yii la, moo xam ne in manees na cee naan, nga naan ci. Loola ndaka ko Ayub def, daa di tane, Yàlla daal di koy joxaat aw yaram wu dàq wam ko joxoon bu njëkk, mu amub taar, am wér gi yaram. Yàlla daal di koy delloosil alalam ja.
Delloosil ko ak njabootam. Moo tax ay borom xam-xam sax dañ ne ak njabootam gi faatu woon sax ñoom seen bopp ñoo dekkiwaat. Moo xam loola noona la demee wala da ko mayaat ay doom ba mu bariwaatum njaboot, lu ci mën di am daal Yàlla joxaat na ko lam ko joxoon. Moo tax suñ borom bi wax ko ci Alquran ne wa wahabna lahu ahlahu wa mislahu maahum rahmatan min indina wa dhikra lil abidin. Yonent Yàlla Ayub dellu doonaat kam doonoon, wér gi yaram, alal, njaboot, lépp mu amaat ko. Ba nga xam ne sax rot na ne maanaam Yàlla doon na ko tawal lu mel ne ay njéeréer yoo xam ne wurus lay doon. Xam nga ne dem ba ñu lay jox wurus, loola kon alal ju bari lay ngay am, te yërmande borom bi tabaraka wa taala moo wàcc ci moom ginnaaw bi nga xam ne nag borom bi nattu na ko natt gu métte métti. Loola tax suñ borom bi tabaraka wa taala daal di koy tagg nag bi mu demee ba weesu natt boobu, yëkkati ko fa mu ko yëkkati, ba boole ko ci ñim tudd ci Alquranul Karim ngir nit ñi mën a roy ci moom. Daal di koy tagg-tagg wu rëy ne inna wajadnaahu sabiran ni'mal abdu innahu awwaab. Nee na ñun day fekk nañ ko mu doon am muñkat. Kon loolu bokk na ci la ko yëkkati ba mu àgg fa mu àgg, mooy ndekki muñ googu mu doon muñ. Ndekki kon bu saalitoon du àgg ci garaat bii ko Yàlla àggale. Kon tey garaat bii la mu àgg ba Yàlla di ko tudd ci Alquran, yëkkati ko yëkkati gu toll ni gi mu ko yëkkati, muñ moo ko def. Mu ne ni'mal abd, jaam bu baax la de, innahu awwaab, moom de ab tuubkat la, koo xam ne toujours day dellu ci Yàlla ak di ko tuubal, di jéggulu borom bi tabaraka wa taala. Kooko yonent Yàlla Ayub alayhi salaatu wassalaam. Histoire am boobu ay jàngat yu bari lañ ci mën a jàngat. Ba ci njëkk moo di ne borom bi tabaraka wa taala day du fekk mukk ab jaamam boo xam ne mi ngi góorgóorlu ci yoonam di wut ngërëmam mu di ko toroxal, mu di ko toroxal. Déedéet, Yàlla sore naag kuy def loolu. Koo xam ne yaa ngi daw ci ngërëmal Yàlla, di daw ngir bëgg xaritoog Yàlla, Yàlla toroxal la. Yàlla du def loolu de. Yàlla ku daw jëm ci moom dalay teral, dalay yëkkati, waaye dana la nattu nag. Nattu yooyee nag boo bàyyiwul xel mbaa nga gaaw a gàtt xel, da ngay jàpp ne ak toroxal la, fekk ak koo soree bokkuñu. Résultat ba moo lay wan ne du toroxal waaye yëkkati la, moo lay wan ne du suufeel waaye ak kaweel la. Mën na laa jaarale ci ay mbir yoo xam ne da nga naan ah man de yàqu naa ba faw. Xam ngeen ne nattu bii nga xam ne moom la nattu woon yonent Yàlla Ayub, mooy dem ba am feebar yoo xam ne day waral nit ñi di la daw. Tey comme daloon ci ñun da nga naan torox naa, wala boog yàqu naa, wala boog suufe naa, duutuma fi jag, duutuma fi jar dara. Waaye day ndekete wuute borom bi tabaraka wa taala defu ko ngir Ayub yàqule ba faw wala suufe wala duutu jar dara. Ndeke da koo def ngir mu doon ab escalier boo xam ne ci lay jaar ba àgg tey fii mu àgg, muy mu bokk ci yonent yi nga xam ne ñooy yonent yi gën a rëy garaat fa borom bi tabaraka wa taala. Tey ku dem àjjana fa yonent Yàlla Ayub di nekk, ah da nga xam ne kon fu rëy rëy la, fu kawe la, jaam bu borom bi gërëm la, koo xam ne Yàlla da lay tagg tagg yu rëy yii. Te ñaata yoon la ko indi histoire am ci Alquran, di ko tagg tagg yu rëy ci Alquran. Mboolem ab jullit Tàmbalee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko jàng, waa àjjana ñépp ay yii ñu di ko jàng xam ko, malaayka yépp di ko jàng xam ko. Xam nga ne gii yëkkati ko borom bi ci boppam di tagg ab jaamam ba wax ci moom wax ju rëy ji, loolu rëy na. Fu mu ko amee? Ndax dafa tëdd noppalu nelaw? Ndax bu dese woon alal ja ak doom yaag yooyu yëpp jaarul fi mu jaar, ndax dana ko am? Déedéet. Fi mu ko jaaree mooy mettit wi ko jot a dal mu muñ ko, feebar bu metti bii ko jot a dal mu muñ ko. Kon borom bi tabaraka wa taala du toroxal ab jaamam, waaye lam ko jot a teg ko néew loola ci la koy yëkkatee, waaye ci kaw bu fekkee muñ na ko. Kon yow mi bëgg a xaritoog borom bi tabaraka wa taala, xeetu nattu bu ne jàppal ne borom bi mën na la koo nattoo, waaye bu la ko nattoo tegal sa kanam qissatu histoire yonent Yàlla Ayub, bu ko defee dana tax nga mën koo nattu. Boo ca yëgee ak suufe, jàpp ne ah, sa mbir kat yàqu na, masalan ñu jékki-jékki di la tuumaal ay mbir yoo xam ne yu xaw a doy waar la, tegaatal sa kanam histoire yonent Yàlla Ayub, nga ne ah, yonent Yàlla bii de ma gënoon fopp, te gis nga ko, nattu yi daloon na ko te ca la yëkkati ko woon. Kon nga xam ne Yàlla dalaa nar a yëkkati, waaye naru laa suufeel. Ñu bari nag xeetu nattu yi nga xam ne moom ay metit laag yooyu rek, waaye du lu jëm nag ci sa moral, ñu bari mën nañ koo muñ jàll ko. Waaye nattu yi nga xam ne moom day jëm nag maanaam ci sa dégg-dégg, maanaam nit ñi day am yu ñuy dégg ci yow, comme yu ay affaire tuuma wala loo xam ne daal day mel ne sa der da ci xaw a yàquwaale, comme feebar yi nga xam ne masa nit ñi di la daw ak xam nga ne yonent Yàlla Ayub feebar boo xam ne dem ba waa dëkk bi yëpp kenn du la nangoo jege, fu nit toogee yow la ñuy yow ci yow lay waxe waxtaane. Ba ci ni histoire yi ñu ci nettali sax, am na ñaar ñu jot a ñëw wax ko ne ko yow daal xaw ma loo def, ban bàkkaar nga def ba Yàlla di la mbugale lii mu la teg. Xam nga ne kon ña ngi koy lor ci deram, ci yàq ko. Waaye ñu bari foofu buñ fi àggee nag, foofu la seenu muñ nag di ñekki ko. Maanaam mën nañoo muñ metit, mën nañoo muñ yu bari, waaye nag lu aju ci der bu yàqu, lu aju ci ak suufeel, luy nuru suufeel, kooku moom mën nañ ko bañ a muñ. Bu ko defee nag ñu daal di yàkkamti, daal di yàq, buñ muñatul rek, yéegal gi leen borom bi tabaraka wa taala doon yéegal foofa lay yem. Kon mbir yii yow mi bëgg a doon xaritoog borom bi tabaraka wa taala, dee ko bàyyi xel, del bàyyi xel ne borom bi mën na lay nattoo ci xeetu côté nattun bu ne, mën naa ñëw ci histoire muñ yooyu. Danañ ci continuer jëlaat beneen yonent boo xam ne bu jara bàyyi xel histoire am la, mu yonent Yàlla Yusuf alayhi salaatu wassalaam. Moom it borom bi tabaraka wa taala daf ko nattu ci ay xeetu nattu yu wuute wuute wuute, bu ñëw rek gën a tar ba ca des, waaye la ko ci génnee mooy muñ ak sant ak xam ne borom bi tabaraka wa taala day ko ànd ak moom da lay yëkkati rek, waaye du la suufeel. Ak borom bi tabaraka wa taala jaral ko nag, jaral ko lépp. Histoire yonent Yàlla Yusuf alayhi salaatu wassalaam, borom ci boppam moo ñu ko détaillé ci Alquran, jagleel ko aw saaru lëm muy suuratu Yusuf. Te saar woowu du saaru ndaw, waaye saaru gudd la woo xam ne Yàlla nim détaillé histoire boobu amul beneen histoire boo xam ne guddale na ci détail ci nim détaillé suuratu Yusuf ci Alquranul Karim. Loolu lay wan ne kon bëgg nañu taxawaat ci jàngaat ko, ndax loolu daf ñuy jariñ lool ci suñu àdduna, ci doxalinu àdduna, waaye daf ñuy jariñ ci doxalinu alaxira. Moo tax ñun ñi nga xam ne dañoo bëgg a doon xaritu borom tabaraka wa taala, buñ gisee histoire, ab histoire boo xam ne nii la ko Yàlla ittewoo, ci détaillé ko, ci topp ko, di ci tudd ay mbir yu bare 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 bare, te Yàlla ni muy faral di Nettalee histoire ci Alxuraan, ñaare du faral di dugg ci ay détails yi lu bari, mais ci histoire Yuusuf moom da ngay gis ne da day détail, maanaam da ko jox temps ci détaillal ñu ko dundug lëm ba muy gone ba muy mag, mu détaillal ñu ko ci saar wu rëy muy suuratu Yuusuf. Looloo tax ñu nit dañoo bëgg doon xaritu borom tabaraka wa taala. Yuusuf bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala, doonu bi yonent, Yàlla bëgg ko, daan ne ñu fii la aw lii ak lii histoire am. Nañ taxawaat ci histoire boobu ñu nit ci ay bind, jàngat histoire boobu, xool ci naka la ñuy def ba doona ci xaritu borom tabaraka wa taala. Moo tax incha Allah histoire yonent Yàlla Yuusuf danañ ci taxaw ci ay bind. Buñ tuddee dara ci histoire bi ba am ab kii jeex, ba ab histoire jeex, ñu jël ci ay bind daal di continuer waat, parce que ay histoire yu bari la yu ñu Yàlla nettali yoo xam ne ci ak dundam la yu bokkul. Bu ci ne danañ ñu tudd ko, tiire ci ay bind, tuddaat ba ca des, tiire ci ay bind ba histoire ba jeex, ndax Yàlla man ñu cee baaxe ñu nit bañ amee ci xaritoog borom tabaraka wa taala ci roy yonent Yàlla boobu, roy ko ci dundam, roy ko ci muñam, roy ko ci santam, roy ko ci ak nangoo sonn ci wut ngërëmal Yàlla, mu jaral ko lépp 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 lépp. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي. يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي. لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري.
وعن المهالك فارجعي.
يا رب.
لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي.
لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي.
هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع.
هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع.
يا نفس توبي وارجعي.
يا.